Ay téere dina bari lool, alal dina ne gàññ, waaye ay teggin dina réer mër. Moo taxoon tey ñu bëggoon a soññante suñu biir, ñun soxna yi, ngir soxna Mariama Touré Mbacke waxtaaneel ñu ci ay teggin, ñu fas yéene cee jariñoo, ñu ànd ak déglu ak teewlu, ndax luñ fiy jëlee bu ñu demee ñu mun koo teexo, ñu mun koo doxalee, di ko doxalee ci biir daara ji, di ko doxalee ci biir kër gi, mais di ko doxalee tamit ci mbedd mi. Kon soxna Mariama Touré, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ndokkeel ci guddi gu màgg gu tedd gi si nga xam ne si la gën gi mbindeef ganee àdduna. Ñu ngi ñaan lépp luñ fi jaamu Yàlla, suñ Borom nangul ñu ko te fulal ñu ko. Tey nag, thème bu ñu bëgg a waxtaanee mooy ay teggin. Lan mooy teggin ak ban njëriñ la am ci dundu doomu aadama bi ak ci société bi? Teggin nag, nit ki mënu kaa am te yaruñu ko. Nit ki mënu kaa am te xamul nan la ko war a mën a jëfandikoo. Bu lee teggin nag ci arab mooy al adab. Avant l'islam di ñëw, arab yi luñ jàppee woon teggin benn moo la rek, mooy ad-da'watu ila taam, mooy woo nit ki pour mu ñëw nga berndeel ko. Mais nag ba l'islam ñëwee, dafa jël moowu adab gën kaa yaatal, xam njëriñ bu mu am ci dundu nit ki. Ñu jël ci lenn ci borom xam-xam yi, ku nekk nan la définir lan mooy adab. Ku mel ni Ibnu Xayim moom dafa wax ne al adab huwa kullu ma yajma'u jami'al makaarimal axlaaq. Nee na teggin daal mooy nit ki di bépp jikko yu rafet yu mu dajale rek, loolu mooy teggin. Bu lee nag Ibnu Hajar al Asqalaani dafa wax ne al adab huwa kullu ma yaf'alul insaanu yuhibbullahu sawaan xawlan aw fi'lan. Nee na daal nit ki lépp lu muy jëf suñu Borom sopp ko, moo xam wax la wala jëf, loolu mooy teggin. Seexul Xadiim ñëw wax ne is kullu man bi xayrihi raama itbaa'i fa innahu yuhramu fawzan wa itbaahu wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru maxtasal bii zu issi. Nee na képp kuy sàkku ngërëmul suñu Borom te àndandoo ay teggin, nee na doo am texe te la ngay sàkku doo ko wut. Mu ngi wax na ci teggin mooy gën gi koom fii ci àdduna ak àllaaxira. Képp ku bëgg teddale fii ak fa ñu jëm, nee na na nga làmboo lan mooy teggin. Ñu wax ne nag ñu définir, ñu gën a leeral lan mooy teggin. Bu doon lislaam ñetti xaaj la, mun nañ jàpp ne teggin mooy ñaari xaaj yi. Teggin nag dañ koy xaaj ci ñaari mbir, ci biir ak ci biti, mooy al adabu zahir wal adabu baatin. Mooy teggin bi nga war a am sa digganteeg suñu Borom ak teggin bi nga war a am yow ak sa nit ñi ngay dundal. Nit ki nag mënoo am teggin ci nit ñi ngay dëkkal te mënoo am teggin sa digganteeg suñu Borom, ndax ndigal yi lay digal nga di ko def, tere yi mu lay tere nga di ko bàyyi. Saa boo ko matalee rek di nga rafetal nan nga war a jëfandikoo ak nit ñi ngay dundal. Mu wax na nag su waxee ne inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar, julli gum ñuy digal yépp pour ñu jëlee si jikko yi ñaaw mun a am gën gaa rafetu jikko. Bu lee tim woor gi ñuy woorloo pour rek ñu ragal Yàlla, te ragal Yàlla saa boo ko defee rek di nga sàmm wanteeg sa digganteeg suñu Borom, di nga sàmm wanteeg nit ñi ngay dëkkal. Ba ci aj maak gi ngay aj sax, mu ngi lay won na la fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj. Lépp loo xam ne ñaaw jikko la sax, mu ngi naan la sama néeg bee bul fa dem te yóbbaale woo yóbbalu teggin. Kon nag teggin doon lu am solo. Yonent bu mu mës a yónni rek ci teggin la lay yónni, ndax comme yonent bi nu mu koy waxee rek, innama bu'istu li utammimal makaarimal axlaaq, man dañ maa yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi. Ba ko Yàlla ti lu tagg ci Qur'an, Taggu ko ci askan, taggu ko ci taar, ci jikko la ko tagg. Ndax nee na ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow gën ngaa rafet jikko, si la taggee yonent bi. Njëriñu nag teggin, loolu mooy définition wu teggin, nit mun a xam lan mooy teggin. Njëriñu teggin nag ci dundu doomu aadama gi ak société bi muy dund. Ndax nit na mënta am teggin te ay waajuram yaruñu ko. Ci kër gi lay njëkkee, génn ci dëkkandoor yi, génn ci quartier bi, mun a law ci société bi yépp. Léegi nag, comme saayir bi nu ko waxee, innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, fa in hum zahabat axlaaquhum zahabu. Nee na dëkk, réew du développé lu dul ci jeunesse ba yan jikko la ñu am. Dëkk bu la gën a yaru, gën laa organiser, moo la gën a avancé. Kon nag mu doon teggin loo xam ne lu am solo la. Borom subhaanahu wa taala nag njëkkee ko ci ay waajur. Mu wax waajur yi na leen: qu anfusakum wa ahlikum naaran, fegal leen seen bopp safara ak seen njaboot. Moo yonent bi waxaat ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyati. Waajur bu nekk sàmm la, te ku nekk dinañ la laaj nan nga sàmmee woon sa njaboot. Mais nag dañoo xool ne jamono ji nag loolu ay teggin dafa manqué lool ci kër gi, rawatina ci xale yi, ci tuut tànk yi, mu jafe lool. Ndax bu dee waajur bi moom, surtout ñun soxna yi, amatuñu temps pour yar suñu njaboot. Ndax su borom kër gi xëyee liggéey, ñun dañu naan dañuy xëy liggéey, ndax parce que parité lañ wax, mënuñoo nekk ci kër gi, ndax góor ñi mënuñoo matale lépp. Loolu de dëgg la, mais góor ñi ñu ngi matale lu ñu mën. Xëy na kay suñu bëgg-bëgg yi kat moom moo bari. Amatuñu temps pour yar, bon bi lañ lay bàyyee, te bon bi moom jikko yu mu am rek la lay jox. Moo tax ñàkk teggin gi am ci dëkk bi lool. Bu lee ci dëkkandoor yi tim, kenn amatul droit yar sa dëkkandoor. Ndax soo gisee doomu jàmbur muy def naka sudul noonu, ñeme woo kaa jubbanti, ndax soo waxee doomam, waajuram na la yar loowu ma la. Yow bu lee am nga lenn loo yar, yaral sa njaboot. Kon nag ñu wax ne nag yaay mooy école bu njëkk. Su baaxee kër gi baax, lépp baax, su safaanoo itam lépp safaanoo. Kon nag nañ bàyyi xel bu baax ci yaraan njaboot ci ay teggin. Sëñ Tuubaa nag ñëw nag ne ku bëgg a am teggin nan la war a mel. Mu ne inna tarixatul adab rahmatul saxiir kal abbi wal ummi wa tawxiirul kabir waj'al misluka ka nafsika siwal li wajhillaahi karim wa'lam. Nee na daal ku bëgg a aw ci yoonu teggin jëm ca dëkk ba, nee na na nga yërëm xale comme ni ko ay waajuram yërëmee, na nga warmaal mag, na nga jox def ni sa bopp. Képp koo gis rek na nga ko def ni sa bopp ngir jëmmi Yàlla. Ndax foofu nañu taxaw ci leeral tuuti. Xale nag nan nga koy yërëmee? Xale bu ndaw nekkul na da ngay ñëw rek yor sa doom naan dama kaa yërëm, di ko jox muy lekk, muy naan, nga di ko solal. Lépp loo gis ne ëllëg lii ab njëriñam la, war nga cee taxaw pour tarbiye ko, jàngal ko, yar ko. Lépp loo gis ne lii kat ab safaanu la, war nga kaa mun a dindi ci loolu. Kon noonu la ñuy yaree xale, mais nekkul ne duufal aw yaramam rek wala solal ko. Yar, ndax Yonent bi nee na kada gënta rëy waajur jël doomam yar ko yar bu rafet. Bu dee nag ki nga xam ne nag moo la mag, boobu dañ koy xaaj ci ñaar: ki nga xam ne moo la mag ci ay at ak ki nga xam ne moo la mag ci xam-xam ak daraja. Ki nga xam ne nag moo la mag ci ay at, Sëñ Tuubaa nee na bul toogaaleeg moom mukk ci kaw lal. Su ngeen nekkee ci ab jotaay, bul toog ak moom mukk ci kaw. Te itam bul toog jàkkaarloog moom rek fixé ko, mënul xam lu muy def ak lu muy wax, wala nga toog tàllal say tànk, wala nga toog foo nekk di def ay bruit, di reetaan, wala ngay def leneen. Ki nga xam ne moo la féetee ak mag, loolu waroo ko kaa def. Nee na ki nga xam ne ti moo la féetee mag, soo ko gisee mu aajowoo lenn, waroo xaar sax mu lay yónni, dangaa war a daw dem joxi ko aajoom bi. Nee na bu fekkee ne tim da ngeen a bokk ñu tegal leen aw ñam, xoolal la gën ca ñam wa nga tegal ko ko. Nee na bu fekkee ne da ngeen a bokk ab waruwaay, xoolal fa gën a baax nga daal di koy jox mu daal di toog. Kon nag nañ xam ne loolu moom bu dee jamono ji manqué na lool, ndax da ngay dugg ci ab biis wala ci ab tata, nga toog koo xam ne mag na la yaay wala papa, soo koy gis mel ni ab Mariama do aj nga sa kanam fële, jël sa écouteur tak naan mag ñi dañoo bëgg lu yomb. Sëñ Tuubaa na la déet, ki nga xam ne moo la mag ci at, jox ko boobu cër. Bu fekkee ne dangaa bokk ak moom ak ñam, Fekkee mag moo xam ne daa xaw a mage moom, mënatul kii jëfandikoo yenn yi, yaakaar naa ne soo ko boolee ab xale moom, mag ma dina loof lool. Mu ne la nag ki nga xam ne danga koy def ni sa bopp, yaakaar naa ne loolu jafe na fi torop, ndax nit koo gis ngay mujj na mu ngay war kaa jàppee ni sa bopp amatul, ndax xeebaate bi dafay am. Mun nga di àndandoor nit mu di nga war kaa digal lu baax, di ko tere lu bon, mais tout le temps danga koy encouragé. Su toogee moom moo gën ñëpp, moom moo rafet, mais su dëddoo rek deram ñaaw. Sëñ Tuubaa na la déedéet, ki nga xam ne yaa maasee ak moom, def ko ni sa bopp. Saa bu la laajoo ndimbal wala conseil, li nga xam ne bu doon yow la loolu ngay def, nee na nañ ko digal loolu. Te itam lépp loo xam ne su ko defee ñu xeeb ko wala ñu tuutal ko, nee na nañ ko ci génnee. Nee na bokk na ci ay teggin nit ki di nangu dogal. Lépp lu Yàlla dogal nga di ko nangu, moo xam bu neex la wala naqare. Nee na nga doon koo xam ne tamit kuy cant ngay doon. Su la suñ borom dafa lay xéewal, nga daal di koy sant ci xéewalu Yàlla yi, dimbale ci jaam yi. Nee na tim nga bañ a xas ki nga xam ne nitub Yàlla la, wala nga di ko ŋàññi. Nee na képp koo xam ne daal mu ngi tudd ci gémmiñam laa ilaaha illallah, bul ko noonoo. Nee na tim nga am ngay lekk lu dagan ba pare di ci def lu xaraam. Nee na sooy lekk wala ngay naan wala ngay sol yére, lépp nañ ci jublu jaamu Yàlla. Bokk na ci te nee na ngay digle lu baax, di tere lu bon. Sénégal moom yaakaar naa ne soo ko fiy def ñun lay bul ma waar, yow kanaa Yàlla dalaa yónni. Te nee na bokk na ci ay teggin, képp koo gis muy def ay ñaawteef, na ko ko wax, dimbale ko, di digle lu baax, di tere lu bon. Nee na tamit na nga nekk koo xam ne ku jàmbaare nga. Jàmbaare bi nag Sëñ Tuubaa définir na ko. Nee na kan mooy jàmbaar? Nee na laysa sujaahu allazi yaxmi fawaarisahu yawmal itaan izamal harbu yastailu, lakin man xadda tarfan aw sana xadaman anil maasi fa zalika al farisul batal. Nee na jàmbaar dëgg nekkul ki nga xam ne day yor ngànnaayam di xare. Moom nee na ku jàppee jàmbaar mooy ki nga xam ne dafa damm ay bëtam, damm ay tànkam, bañ a jëm ci lu araam, bañ taaxul. Sëñ Tuubaa nee na kooku mooy jàmbaar. Nee na te bokk na ci ay teggin nga doon koo xam ne ku mën a muñ ko. Ñaaw xas yi ñu lay xas ak beccingal yi ñu lay beccingal, nee na nanga ko muñ, mooy tax nga mën a yéege, ndax inna Allaha maa saabiriin, comme hadis bi nu ko waxee, iza tasaabu ma takaasubi min aqbahil xisaali katadaaru. Nee na xastante ak ñaaññewante ak weerante, nee na bokk na ci melokaan yi gën a bon ci jikko yi. Nee na nag bu fekkee ne bëgg ngaa am jikko yu tedd, na nga nekk aw muñkat. Nee na te na nga nekk koo xam ne dangay noppi, bul nekk foo toog rek ñëpp di dégg sa kàddu, lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Nee na ustur ayba man istataxta bi sumtin fa inna fi sumti raaxatu li sumut. Nee na nëbbal say ayib ci noppi. Bariwaa na koo xam ne ñëpp a ngi ko gis, yaakaar ko ku rafeti jikko, dara waralu ko lu dul ak noppeem, ndax dañ naan wax moom su bëree rek génnee asaka. Sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg am jikko yu tedd, na nga sàmmoo ak muñ. Waxaatin fil hikma: law kaana kalaamu fiddatan la kaana sukuutu zahaban. Nee na su wax nekkoon xaalis, noppi wurus lay doon. Te nee na awit lisaanaka an lisaanaka xawlul xayri. Nee na na nga tàmmal sa kàddu wax yiw. Mais am na ñoo xam ne fu ñu toog rek, eh diw kaay ma kaala te li ma gis fee ci koñ bi, wii tey kii moom li mu maye lii moom foo ma kaala awla foo toog di wàccee ay facture rek. Même ñun waajur yi suñuy yar suñuy tur tànk yi, suñ meree ñaari yoon ñett rek daal di wàccee ay facture. Sëñ Tuubaa nee na na nga tàmmal sa làmmiñ ci wax aw yiw, comme Yonent bi mu ko waxee: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Nee na képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, xam na dee am na, dekk am na, dinañ la régler say jëf, nee na na nga wax lu baax wala nga noppi. Ndax loolu saxaaba yi xamoon nañ ko. Ku mel ne Abou Bakar moom danaan jël aw xeer raxas ko di ko lok pour juste mën a téye làmmiñam rek pour tout le temps moom muy wax. Ma yaakaar naa ne jamono ji moom, bu doon ci jamono ji dina yem, surtout ñun soxna yi. Temps yi moom kaar rek leen yàq, wala ñu gis musiba ba caméra bi daal di koy dugal ci net bi wala TikTok bi. Nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax man satara muslimin satarallaahu awra. Képp ku suturaal ab jullit, Yàlla suturaal la. Jamono ji moom yàkkamti ngaa gis ayibu nit ki ba daal di koy weer. Nee na tim Nga xool àndandoor, ndax képp ku bëgg a am àndandoor bu baax, foo nga matal jikko yi. Nee na laa tujaalis ilaa man tasdaada bi aqlan wa diinan, fa inna zalika tanaalu fi daarayni, fa inna al mar'u ala diini xalilihi. Nee na bul àndal koo xam ne lu dul mu lay yokk diine ak xel, ndax soo buggee am taxe na nga ànd ak xarit bu baax. Ndax nag wax ma sa xarit ma wax la sa jikko, comme yonent bi ni mu ko misaalee ci xadis bi rek. Nee na soo bëggee àndandoor yu baax, dee toog ak ñu baax, ndax nga mën a am jikko yu baax. Mu ngi mel ni nga dend ak kuy jaay parfum, même soo jëndul ci parfum bi di nga am xet bu neex. Nee noonu la misaalee ànd ak xarit bu baax. Nee na nag xarit bu safaanoo te say ànd ak moom, mu ngi mel ni nga fekk kuy jaay wala kuy lakk wala jaaykatu kër yi. Soo toogee, soo soloon yére yu set tim, si yàggee dina, mais man duma tux, mais yow yaa ngi fréquenté ñi nga xam ne ñoom ñooy tux wala ñuy jëfandikoo lu ba nga ne du su yàggee kat di nga ko def. Sëñ Touba nee na tim na nga moytu di gëstu, tajassus. Am na ñoo xam ne suñ ñëwee sa kër, ñu ngi xool yan meuble la ba xam ban année la, 2020 la wala 2021 wala 80 la, wala ñu ngi xool sa salle nu mu mel wala sa néeg. Sëñ Touba nee na nga damm say bët, comme ni ko lislaam, ni ko Alxuraan waxee: qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim. Nee na saa boo ñëwee ci kër, fañ la toogloo toog fa te damm say bët, gàttal say bët. Mais yaakaar naa ne ci jamono ji moom loolu tumaranke na ci lool. Muy wax tim nekk nga xam ne yow yaa ko, yow élève bi jàng, ñun foofu la ñuy tëjee. Nee na yow mi nga xam ne yow yaay sàkku xam-xam, na nga nekk koo xam ne na ngay sax ci leçon yi, di ko yër guddi ak bëccëg, te nga néewul itam ay nelaw, ndax na li inal adaba zinatul aalim wal mutaallim wa hilatul aaqil wal mutaallim, li inna taalluma fi saxari kan naxsi fil xajari wa taallumu fil kabari kal katabi alal maa'i. Nee na soo nekkee ndaw, na nga góorgóorlu ci sàkku xam-xam, ndax mu ngi misaal ne xale buy jàng mu ngi mel ni nga jël ciment rek bind ci, saa bu woowee dootu de. Mais mag mi nga xam ne day jàng moom, mu ngi mel ni nga bind ci kaw ndox, ndax saa boo dindee mu bàyyi, ndax soxla yi nekk ci bopp bi moom mooy bëri ba du mën a jàng xam-xam. Nee na yow mi nga xam ne yow yaay jàng xam-xam, na nga sàkkoo muñ ak lewet fa ngay sàkkoo xam-xam. Te di nga gis koo xam dina jàng ba dajale ay lijaasa yu bari, mais du am liggéey. Lu ko war a mooy ay kayit kese la am, amul barke. Ndax bu dee ndongo daara bi respecté wut woon sëriñ daara, wala yow nekk ci école joxoo cër sa professeur, comme lu fi xew jamono yi nga xam nit ñaa ngi gaañ seeni professeur, di leen xaañ, di leen def lu nekk. Kon nag kayit yi doo nga fi bari, mais barke du am. Da nga naan gis koo xam ne entrée en sixième wala BFEM lay am rek am liggéey. Mu ne nag yow miy sàkku xam-xam, bul di bëri ay bëgg-bëgg, ndax yow miy sàkku xam-xam, suñ borom moo lay fàggul sa wërsëg, di la ko dajaleel, saa boo noppee rek mu jox la ko. Fu ñu tëjee daal ci teggin, ñu gàttal ndax temps bi ñu may bariwul, mooy teggin daal, ku bëgg a am teddaange fii ak fu ñu jëm, na nga làmboo teggin. Ñu ngi jéggalu bu baax, lu fi jub ci Yàlla, lu fi dëng nag amoon yéene rek. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.